Gox. Sama gox.
Sama gox.
Sama gox. Sama gox. Sama gox.
Sama gox.
Sama gox.
Mon quartier.
Sama Sama gox.
Ku xam gën di xam.
Mon quartier.
Sama gox, mon quartier. Sama gox.
Sama gox.
Ku ñàkk gën a am.
Sama gox.
Li ma neex ak li ma naqari na may dundee ca diwaan ba.
Asalaamaaleykum mbokki xarit ci ñu seetaan, dalati leen ak jàmm ci seen émission Sama gox, mon quartier. Sama gox nag tey moo di Bënooba, nekk fii ci commune bu Tivaouane Peulh Niaga. Ñu ñëw nag xool askan wi, ana naka nañ fi toggee, lan moo leen fi neex, lan moo leen fi naqari, lépp di leer ci biir seen émission Sama gox, mon quartier, fii ci Bënooba. Bënooba nag bokk na ci gox yi nga xamante ni ba ñuy bombardé Sénégal bokkoon nañ ci 39 45. Góor gi di ko fàttaliko.
Bënn ba moom, man mii maa ko tudde fii. Ki fi ñëwoon muy bind ñu naa deeni géej bee, deeni géej bee. Ma ne loolu da ngeen koy bay, tuddi leen fii Bënn ba rek. Waaw, Bënn ba moom dafa yàgg, ndax nee nañu dëkk bi dafa feesoon ba ndox mi dafa feesoon ba dugg dëkk yépp. Ñu ne nañu ñëw bënn fii, ndox mi di wal di dugg ci géej gi ndax mu wàññiku. Waaw, bënn boobu ñu bënnoon foofu mooy indi tur wi. Jukka bi lañu ko doon wax boobu. Dëkk yi wër fii yépp, bu nawetee fii la ñuy dugal seen nag. Boobu géej gi dafa fees ba dëkk bi dafa fees ba ak géej fii itam fees ba jege. Mu nekk rukk boo xam ne rukk bu lefi ne àll la. Fii la ñu doon dugal seen nag. Góor gi Jaaba moo fi doon béy.
Nee nañ 1932 la ñu sanc gox bi. Ba ñuy sanc gox bi nag, gox bi tuddul woon Déni Bënn ba. Déni Géej moo doon tur dëkk bi. Ñun ñi ñëpp koo fi xool d'identité am, Déni Géej moo ci nekk. Bënn ba, l'an 2008 ba ñuy sanc d'identité PS di PDS, ba muy sanc d'identité, loolu la ñu tuddee Bënn ba, ndax dañuy Déni Géej nord, Déni Géej sud, Déni Géej est. Fii moo doon est. Ñun nag bu dee mën na réeral nit ñi, léegi nag nañu tuddee dëkk bi Bënn ba, ñu dàkkantaal ko comme place bi fi nekk. Bënn ba mu ngi diggante fale ci géej gi ak sunu campement bi ñuy wax Bënn ba Café. Waaye gi ngay gis noonu muy waay di wàcce jóge ci géej gi, bu bët boobu ci géej gi lay jóge. Du suuf si yëkka kii, du ndox mi wépp a weex, mais bët bi mu fu mu di jóge ci géej gi di dem ci lac bi, moom mooy alimenter lac bi. Bët boobu nag ñu bari xamuñu ko. Bët boobu mën na yàqal lu bari ci réew mi, ndax tey boo ko fermé woon, bët boobu ndox mi day jóg. Bu ndox mi jógee fii yëpp day weex, kenn dootu béy, kenn dootu def dara. Mën na nekk ni am na ñu koy jéem, mais la ñuy jéem baaxul ci réew mi, baaxul ci gox bi. Te man mi am na lu may résumé, am na lu ma dëgg, am na ñu xamante wax nañu dañuy jël ndoxu lac bi di ko yóbbu ci géej gi. Loolu bu fekkee lac bi day fees, du ñoom ndox seen génne ndox mi di yóbbu ci géej moo ñu arrangé, du mooy arrangé gox bi, du mooy arrangé réew mi. Dinañ dem ba mu yàq lu bari. Ki ko gasoon way gi mooy li mu la wax, mooy Paate Jéey. Paate Jéey moom Woya Mbaam la ñu dëkkoon. Woya Mbaam nag ndox mi dafa fees ba nga xamante ne lébu yi mënatuñu am fu ñu togg. Génn la ñuy teg, jël kii bi ñu war a toggee, ñu teg ko ci kaw pour ñu mën a togg. Ñoom nag ñu xalaat léegi ñoom dañu war a gas diggante géej gi ak lac bi, ndoxu lac bi pour mu déplacer dem ci géej gi pour mu wàññeeku. Far Yàlla def, am na mag ji nga xam ne man fekk woon naa jamonoom. Kooku dafa waxoon ne moom mag ñooñu ba ñu koy gas, bés bu nekk am xale bu ñëw fekk leen fa, mu ne leen: "Bàyyi leen li ngeen di def." Mais xamuñu xale la wala lan. Ñu ne xale bi bari duul. Fekk mag ñooy la ëllëgee laa ñu xa wax. Léegi Xale bi dem, waaye bés ba ñu demee ba ñuy ak pare, ba ndox mi ak géej gi tase, ñoom ñu dow, moom mu dow di jëli ay yéreem. Waaye mag ñi fa ñëw nekkoon yépp, ñu dugga ci gaal yi pour jaar ci biir géej gi, traversé dem. Mais mag ñooñu yépp, ñi ci bari foofu la ñu des. Ba kenn koo ki nga xam ne moo dowoon di jëli yéreem, moo dem nettali ko dëkk ba. Waaye ñi ci des foofu la ñu des.
Bu dee waxtu juddu, maa fii laa juddoo. Daanaka ñi fi juddoo ci biir Bonno ba, ñu fi jëkk juddu Bala moo nekk, moo juddu 1940. Keroog ba ñu defee bombardement De Gaulle, ba ñu fetalee bali Dakar, ca ngoon googu la judd. Parce que ku ñu wax Moussa Ndella Gueye, fekk na mu ngi feebar, mu bali daanu ci kaw ci hôpital bi, bañ leen génne mu ñëw fii. Ñu ne góor gi de gaañu, bañ ko de yëkkat dafa wàcce liggéey. Ñu andi bañ koy def denc tëddeen. Sama papa dem fa ba mu ñëw fekk sama yaay am bala boobu. Man sama juddu, waaw, xam nga booba jamono amoon na déclaré ga boo xam ne doon dañ ko déclaré comme deuxième guerre mondiale bi, tak sunu kayit dafa perte. Moo tax sama kayit mënu génn. Parce que ba mu génne ba toll fii, ci la tase gouverneur far ay woyof, mu ne ko: "Waaw, foo jëm? Yaa ngi gàddu jaasi." Mu ne ko: "Man dañu ma déclaré woon sama doom dafa, sama soxna dafa amoon doom, moom laa doon seeti, kayit dañu ma woon naa dem Tëngéej mu jëli ko, boobu tànk ngay doge fii ba Tëngéej." Léegi ñu ne ko, commandant wóolu wu ko ndax mu ngi ngàbbu jaasi. Mu ne ko: "Waaw, lu tax nga seen dow nag?" Mu ne ko: "Déedéet, dowuma, parce que kilifa gu doy ni war fas wakkaan bi déggali wurus la. Ma tase moom ci kaw yoon, bu ma saret bi, bu ko fas bi, boobu dafa war nii rek ci fas bi, sandama tee fii, sandama tee fii, mu nekk ci kaw." Mu ne ko: "Waaw, waaw." Mu ne dafa danga doon see bëgg daw. Mu ne: "Non, non, dama bëggoon a bàyyi tali bi, dama bëgg a bàyyi géej gi, parce que bu saret bi, fas bi jubee mu daanu. Bon, gàcce la sama nun africain." Mu ne ko: "Wax nga dëgg." Mu ne ko: "Est-ce que yëgoon nga bal yi doon fetel démb ci guddi?" Mu ne: "Ah, dégg naa ko de, ndax dama judd samedi, dimanche, altine, talaata ci guddi lañ bombardé, la Américain yi bombardé. Bu ngeen visité ci téere ba ngeen xam ne bésu sàngam lañ ko bombardé woon, 3 fan la ma raw, laa ko raw." Mu ne ko: "Waaw, est-ce que déggoon nga bal yi doon fetel démb ci guddi?" Mu ne ko: "Dégg naa ko, mais tubaab buy fo day fetel, buy keek day fetel. Nun mënuñ xàmmee balu ay soki fo ak soki guerre." Mu ne ko: "Non, non, loolu guerre la. Ndax samay mbokk militaire yi doon def renforcer, boisson moo leen iñaane, bay bateau bi ñu bombardé ko, 1000 nit dee nañ ci ak 1060 nit. Man sama papa suul na ci 80 nit. Moom ak benn waa ji nekkoon den, ñu di wax Jóob, nekkoon fii ci Woye Mbaam, ak ñoom, moom jàngul français, waaye bu gisee nit ku teer day dagg, ñu won ko, ñu ne dangay dagg ticket bi. Bu daggee ticket bi da koy sol ci saaku, mu gas nit ki suul. Suul na ci 80 nit. Bonno ba moom, loolu moom tur woowu moo nu jiitu. Ndax am na ñu ne Lébu yi ñoo gasoon diggante boo demee ba Bonno ba fi mu yem, am na benn koko ya fa nekk, digga foofu ak géej lañu doon gas. Pour ndox mi boo jógee fii, ndox mi jóge fii ci Bonno ba, soo jógee Bargny ngay dem, soo jógee Tëngéej di dem Bargny, di nga gis foofu benn pont. Ndox dafa wal di dem. Boo ko toppee, fii lay jóge. Moo jóg moom ak Lac Rose, boo ko toppoon, boo defoon machine nga toppa ko, di la woon yoon fi nga jaar, moo fulli foofu. Ndox boo demee ci Bonno ba nii, da nga, balaa nga ci xam daal, da ngay, bu ngeen tolloo foofu, da ngeen di xool ndox mi day wal di sarwe ci lac bi. Te lac bi feesul, ndax lac bi tamit lu mu jël da koy sar jaare suuf. Soo ñëwee ci wetu fi tata yi taxaw, 63 bi taxaw, am na néeg yu fare nii, way gi foofu lay jaar, foofu dañ ko maase def ko tali, mais du tali. Defuñu fa pont, ndox mi dafa lay jaar ci kër ñàgg, tooli ñàgg yooyu far wutali Tëngéej. Léegi nag ñu ne dañ koy gas pour bu ñu ñëwee seen gaal, bu ñu ko jëlee fii di jaaral fii comme dëkku Ndar. Léegi ba ñu ko gasee nag ci biir gas ba, ndax am na ñu ne Limaamu Laay année boobu la feeñ. Benn mu feeñ woote wala mu juddu. Xaw ma ci dara, waaye mais ki ma nettal, lébu bi ma nettaloon te dëkkoon Kër Njaay Lo, nee na ma année bii ñu ko gase, ci année boobu la Limaamu Laay feeñ. Benn mu feeñ ci no woote wala mu juddu ci année yooyu. Loolu mooy turi Bonno, loolu nag xam nga moo nu mag.
Fii bokk na ci seen jafe-jafe bi gën a tar lu jëm ci wàllub yoon, ndaxte donte ni am nañ fa nag ab bus Tata bu fay dugg si, tey jii pour mu am sax bus boobu fu muy jaar dafay daal di nekk jafe-jafe ci moom, niki noonu ci askan wi nga xam ne ñoo cay yéeg.
Ah, xanaa yoon bi indi nañu ay Tata nag, mais terewul tey la yoon bi gën a jafe, parce que yéen bi ngeen ñëw gis ngeen fi ngeen jaar, ci tali bu xonq ngeen jaar, te gis ngeen tali bi yëpp toj na, jëm ci lii jëm ci lac bi, lii jëm ci géej gi. Ñaari oto mënuñu ñoo seq tali bi fi mu nekk nii, te accès bu gàtt la, 1 kilomètre 500 la. Depuis 2008, 2009 lañ dugaloon suñuy dossier Ageroute, ba tey ñi ngi xaar le retour, ba tey amuñu ko. Ah, topp nañ ci nag, mais ñu ngi leen di déglu. Depuis 2014 la ñu yónnee woon plan bi ne Ageroute dina dugal tali bi fii, ba laaj ma man Gainsiri Sow nombre de kilomètres yi war a dugg suñu digganteeg Déen, Déen Nord comme Déen Sud, suñu digganteeg Ñàgg ak kiwu VDN bi yëpp, ñu laaj ma ko, ma joxe ko, mais ba tey dégguñu leen, gisuñu leen. Te loolu c'était en 2014, kon boobaak léegi yàgg na. Def naa buñ ci taxoon ba tey dimbali nañu askan wi fi nekk.
Waaw, suñu jafe-jafe di wax dëgg Yàlla mu ngi commencé ci yoon wi. Yoon moom, wax dëgg Yàlla, ba ngeen di ñëw gis ngeen fi ngeen jaar ni mu mel. Waaw, yoon bi am nañ jafe-jafe yoon bi lool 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 lool, ndax bañ fi sànce ba léegi, wax dëgg Yàlla, am na si loo xam ne sax borom kër yi ñoo ko doon defar, ci ay saret lañ ko doon defee, ba Yàlla def Corée ñëw defal ñu rang boobu. Waaw, am nañ jafe-jafe yoon.
Man li may wax mooy tali bi nga xam ne moo jóge Kër Mayram Mbeng ba dem Kër Bala, dañu bëgg tali boobu mooy priorité. Tali bi nekk ci diggante lac bi ci suuf, loolu du tali, ndax lac bi da doon fees ba kor yi ngeen gis ci kaw yëpp, foofu la doon lac bi di yem. Duus yi di baawaan comme ni duusi géej yi di mel. Man fekk naa jamono boobu maa ngi sàmm 74, man a 73 lañu jóge géej gi ñëwaat fii, mais nun dëkkuñu woon fii, ci géej gi lañu dëkkoon. Mbedd bi nga gis nii, à 74 lañu soog a ñu jóge foofu ñëwaat fii ci bi fi nga gis nga fekk nii, mais à 73 lañu jóge foofu ñëwaat fii. À 73 la Ousmane Ba mi nga xam ne mooy baay Oustaz ak Bala mi ñuy wax, à 73 la gaañu. 73 moomu la Sénégal jëkk a am sécheresse bi nga xam ne moo reyoon nag yi yëpp, amul nag pël bu fi desoon, sécheresse boobu moo leen rey. Ci la sécheresse bi jóge, lac bi di wàññeeku ba mu wàññeeku ba mu mel ni mu mel. Te fi nit ñi nga gis ñu dëkk ci wetu lac bi yëpp, ci palaasu lac bi la ñu dëkk. Su ñëwee dina ko jëlaat pour wiide ko, mënu ko tere jël palaasam. Kon nit ñi nañu xam li ñu liggéey, wala ñu ñëw di gisante ak ñi fi dëkkoon, bu ñu leen xeex, ñu wax leen ni dëkk bi Sénégal nii wala dëkk ya nii la ñu war a dëkkee, nii la ñu war a dëkkee. Mais nga keeb nit fa juddoo, yaroo fa, màggee fa, cosaanoo fa, nga keeb ko, nga da nga fay defal leneen, dangay sonn.
Waaw, jafe-jafe Mbënno ba bari na lool, macha Allah, ndax bu ñuy wax tey jafe-jafe yi tey, mën naa ne mënuñu koo lim tey ci journée bi sax mu jeex. Presque am nañu lu ñuy mën a wax ne moo ñu gën a metti instant bi ak nawet bi, mooy jafe-jafe yoon. Yoon bi surtout enclavement bi nga xamante ne moom la Mbënno ba def, yoon yi jafe lool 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 lool. Pour nga dugg si problème la, pour nga génn aussi problème la, macha Allah. Loolu daal bokk na ci jafe-jafe yi ñu gën a metti.
Ah, jafe-jafe yi moom bari na. Yaramu màggat la, foo laal mu metti. Ci transport bi, yéen gis ngeen yoon bi, jaar ngeen ci, gis ngeen ni méttee.
Wàllu mbënd mi doon lu sonal lool gox bi di Bënnoo ba. Wàllu ndox mu sellit seen jafe-jafe la, ndaxte kat benn forage lañ fa am te ndox ma cay jénnee bëriwul. Waaye itam lu jëm ci wàllu borne fontaine bëriwul lu ñu koy gis fii, ba tax na askan wi nekk ciy jafe-jafe.
Mais Sénégal tey bu ndox amaatee, Sénégal laa la wax, ñu bari dinañu toxu de duñ xam fu ñu leen di yóbbu, ndax dañuy jóge fu sori ñëw dëkk ba pare. Dëkk boobu nag balaa nga ko sempiwaat di ko yóbbu feneen, fa nga ko yóbbu fees na. Dañuy gën a bari ci biir tool yi la ñu dëkk. Tool yi ndox moo fa doon dëkk, ñu di fay béy di jëriñu. Boobu fii bariwul ay nit. Nit ñooñu nag bu ñu demee ba dindi garab yooyu ñu doon béy di ci dund di ci jëriñu, ñu rey ko def fa kër.
Nañu xam ne ki li ko li fa dundaloon garab yi dina ñëw jëlaat ko. Kon nit ñi nañu xoolaat nañu defaree réew mi, nañu xoolaat ni ñuy taxawee réew mi. Balaa ñu dëkkal nit ñi, nañu xam nañu leen di dëkkalee. Loolu mooy fulla ak fayda, loolu mooy yor réew.
Côté ndox, ndax benn ñaari borne fontaine lañ fi am, ñaari borne lañ fi am laa bëgg a wax sax, mooy ya nga xamante ne ci mbedd yi la yem, kër yi ndox yi duggagu ci, ci mbedd mi la yem, dañuy jënd ndox. Parfois robinet bi tëj ay jours du ñu am ndox, parfois citerne yi ñëw may ñu, parfois ñu naan ci ndox yi nga xamante ne mooy ndoxu teen bi. Jafe-jafe boobu am nañ ko aussi.
Te état bi itam responsable itam mooy jox ñooñu fay dëkk kayit. Kon nag loolu mooy conséquences yi. Loolu war nañu xam ne conséquences yooyu état mu ngi ci ñi ci koy dëkk itam, laajuñu état, laajuñu enama kii déménagement ba nga xam ne jaar na yoon. Ñooñu itam seen problème ñu ngi ci. Balaa ngaa dëkk dangay xam fi ngay dëkk, war na dëkkuwaay la wala du dëkkuwaay. Waaye ñi fa cosaano ñoo xam ne dëkkuwaay la wala du dëkkuwaay. Doo fa gis ñu fa cosaanoo dem dëkk fa, déedéet. Mais nag ku ñëw nga ne fii laay taamu, fii laay dëkk, ëllëg si biir lu la fekk yaa ko yóbbee sa bopp. Dangay ñëw ci nit ñi bu leen keeb.
Ndox amuñu ko ga, daanaka ci teen la ñuy naane. Benn robinet borne fontaine lañ fi am, su paanee ci teen yi rek la ñuy dellu, te teen yi niñ ko leen sécurité wul noonu, des na, defar bi des na. Waaw, liñ soxla daal bari na, macha Allah.
Wàllu courant bi itam, donte na am na ay pàcc yu ca am, waaye nag daal dewul mate, ba tax na ñu bëgg ñu daal di leen ci gestu.
Courant bi doyut, ma am na mais des na, doyut, ndax ñi ci gannaaw yépp amuñu courant. Def nañ demande nag, soxna Aïssata indi woon na fi ay nitam ñu def demande ba ñu accordé ñu ko, mais ñëwaguñu.
Boo feebaree faju jafe-jafe lay doon ci yow boo dëkkee Bënoo ba, rawatina jigéen ñi nga xamante ni dañoo daal di wan lor.
Côté santé aussi des na, parce que commune bi, conseiller municipal la, man maa yor commission santé, waaye tamit jafe-jafe santé am nañ ko, parce que case la ñu yor. Yaakaar naa dëkk bu toll nii case waratu fee nekk, poste la ñuy wax ba nga xam mbala sinon sax ñu ne district sanitaire, mais case la ñu am, te case bi aussi dafay am jafe-jafe, parce que man ak sama beneen morom ñoo fa nekk, muy ki ma fa nekkal Aïcha, muy matrone bi, ak man mii, ñun ñoo nekk ci case bi. Bu weesoo loolu, bëggoon nañu am poste de santé, am logement, parce que duñ ne poste sax, ndax case bi tey gii ni boo gisee case bi surtout tey nekkul case bi mënul am quatre salles. Case bi am na ay salles, am na ay toilettes, ak benn partenaire bi nga xamante ne moo ñu ko tabaxaloon, macha Allah. Problème bi ñu am rek mooy problème logement, ñu mën a am ICP, mën a am sage-femme d'État ba nga xamante ne dina ñëw nekk ak ñun fii, di yeewandoo ak ñun, di fanaanoo ak ñun, yi nga xamante ne nañ am jafe-jafe, parce que bu ñuy référé malade dañuy sonn lool lool lool, surtout instant bi li 85 bi dugg nag, dañu am gën a am problème référé, parce que clando yi duggatuñu, ndax clando yi ñoo doon dugg di référé malade yi, mais instant yi clando yi pour ñu dugg nga woo leen ñu mën laa référé sa malade rek problème la. Côté boobu moom bëgg nañ kuñ ci jàppale torop, ndax ñun jigéen ñi dañoo sonn, dañu war a accoucher, te case moom xam nga ni DC la ñuy jël, ka nga xamante ne kii doom jaa ngi nii, moom ngay mën a jël pour accoucher ko ci biir case de santé, mais bu ko weesoo pour nga référer accouchement tout à fait problème la, dañuy am jafe-jafe yu amuñu ambulance aussi.
Gis ngeen case santé bi, defar nañ ko ba mu baax, mais amuñu docteur ñu ko faj. Tey bu jigéen doon wasin fii, dañ koy yenu rek yóbbu ñàgg wala Kër Massar, te loolu metti na.
Wàllu njàng mi itam doon na jafe-jafe, ndaxte kat gis nañ ni classe yi matewul, am na ci sax ñoo xam ne bu ñuy jàng dañuy daal di taxaw.
Mooy côté éducation, muy école bi. École bi am na jafe-jafe lool, parce que école bi ba mu sosoo ba tey am na clôture, defar nañ ko, mais ba tey dese nañu ay buntu, ay fenêtre, dese nañu aussi enseignant, parce que année bii passée CI amuñu enseignant, année bi yëpp élèves yi classe CI bi existé wul, kon élémentaire bi CI daaw amu fi woon. Loolu tamit jafe-jafe la, te ñaan nañu Yàlla ren gii nii jafe-jafe boobu ñu bañ koo am, ba nga xamante ne classe boobu dina exister, dinañu andil enseignant ba nga xamante ne dina mën a yor CI bi. Waaye li ma ci bëggoon a yokk rek mooy que ni ñu jàppale Mbënnoo ba Kër Marème Meng, Déni Géej, muy quatre villages yi, nañu fexe daal ni ñu jàppale gouvernement bi gestuwaat ñu, ndax mën nañ ne élection yëpp mosuñu koo perdre. Son excellence mosul perdre zone bii nii nga xamante ne mooy Mbënnoo ba Déni Géej, Kër Marème Meng. Huit élections yi mu def yëpp, yaakaar naa ni dañ koo gañeel. Kon moom war naa gestu zone bi te xam ne fii ci Dakar la bokk. Am na la nga xamante ne waratuñu di naan ci ndoxu teen, mbala waratuñu tey gi di dox ci ay tëli ya nga xamante ne tëli karo la, duñ ne karo sax, coquillage la. Yoon bi metti lool diggante Lac Rose ak Dakar, ku nekk gis nañ boo xasee ba dugg lac bi rek, pour nga dugg si fi difficulté la. Tëli bi daal bu ñu ci jàppalee, santé mu jàppaleñ ci, éducation mu jàppaleñ ci, vraiment yaakaar naa loolu bu ko defee rek ñun am nañu lu ñu bëgg. Éducation, santé, Wax dëgg fa Yàlla mooy sunu lépp, te loolu la ñu gën a bëgg mu jàppale ñu, jàppale aussi ñu jàppale jeunesse su Mbënnoo ba, fàttekul leen, xam ni jeunesse bii nii ci Dakar la ñu bokk. Ñu leen di fàttaliku bu baax a baax a baax, fàttaliku ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, bañ a xam ni nekkatuñu seen ginnaaw, nekkuñu ci ginnaaw, nekkuñu ci village, Dakar lañu nekk. Nañ xam ni kon fekk ci région de Dakar lañ nekk, nañ ñu jàppale li Dakar di am ñun ñu mun koo am.
Pôle bu Lac Rose nga xamante ni nag jamono ji tax na ba lu toll ci 16 000 hectares ab décret tax kenn mënu caa laal dara, doon na nag seen ko jafe-jafe, ndaxte ñu ci bëri ci ñoom seeni kayitu kër mi ngi ci xottu gerte. Ba tax na ñi ngi sàkk ci autorité yi ñu gën a indi leerte ci wàllu woowu, ndaxte kat fii seen dëkkuk cosaan la te bëgguñu dara loo xamante ni dina leen ko yàqal.
Ñun ci tiitaange lañ nekk, ndax dañuy wax, dañuy tuddal pôle rek, te ñun xamuñ pôle bi nan la dikke ci ñun. Waaw, dañuy wax ne duñ leen fi jëlee, duñ leen fi jëlee, loolu la ñuy wax. Waaw, Wolof Njaay nag nee na ku ndóbin rey sa maam nag, soo gisee lu ñuul da ngay daw. Ah, donte ay kilifa lañu, wax nañ ko, waaye suñ xel dalu ci lool daal, ndax gis nañ ci ay yeneen yoo xam ne noonu lañ leen doon wax, mais finalement du mujjee niñ ko waxee. Waaw, am nañ ci tiitaange daal. Te fii nag wax dëgg Yàlla ay néew ji doole dong ñoo fi nekk. Kayit ay notification la ñu am, maire moo ñu ko defal, Papis Diop. Ay notification la ñu am, amuñu kayit. Waaw, newoon nañu nag danañu defal ay kayit, mais ba léegi gisaguñ ko, ñoo ngi xaar. École bi, waaw, école bi de moom itam des na, ndax am na classe yoo xam ne tabax nañ ko, yeneen yi tabaxuñ ko. Ñaari classe nga fi xaw ma wala ñeent la. Waaw, ñeent yi la. Amul sécurité. Démb rek lañ sàcc bagage yi. Loolu itam bëggoon nañ ko ñu ci jàppale. Waaw, ñoo ngi ci def ay démarches, waaye xam nga fii ay néew doole ñoo fi daje. Incha Allah Papis tam suñu maire la, mi ngi jéem, mais des na, ndax yoon bi moo ko fi def. Waaw, tey mën ngaa jaar nii nga dem ba dem Déni, mën nga jaar nii dem dugg Bënn ba Kër Bala. Waaw, kon nag bëgg nañ mu yokkuwaat côté bii nag, moo gën a jafe, moo gën a metti. Incha Allah lépp lu ñu ci jàppale daal, waaw, ñoo ngi koy sàkku incha Allah.
Asalaamaaleykum waa Sen TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Maa ngi tudd Jubéeru Sow, nekk conseil municipal Tivaouane Peulh Niaga, dëkk fii au niveau de Bënn ba Kër Bala. Soxna Khady, jafe-jafe Bënn ba fii bëri na. Wax dëgg Yàlla, bu ñu waxee jafe-jafe, am nañ jafe-jafe électricité, am nañ jafe-jafe yoon, am nañ jafe-jafe ci santé, am nañu jafe-jafe aussi ci pôle urbain Lac Rose bi nga xamante ne état bi ñëw na teg ko ci ndoddu askan wi. Donc pôle bi, depuis 2016 état bi dafa def décret, def fi titre foncier 7000 hectares, donc Tivaouane Peulh ba Kayar. Mu nekk loo xamante ne wax dëgg Yàlla ñun ñu ngi fi dëkk pendant des années. Te bu ngeen xoolee chef de village bi ñu leen woon, ñoom bu ñuy sanc dëkk bi, c'était en 1932. Donc 1932 bu léegi yaakaar naa ne yàgg na. Kon bu fekkee defal nañ ci pôle, bloqué nit ñi, mënuñu am kayit au niveau de la commune de Tivaouane Peulh Niaga, ñu titre foncier ko, kenn kenn ku nekk mënul am bail individuel am, day xaw a nekk coono, parce que nit ñi duñu nelaw guddi, duñu nelaw ba seen xel yëpp day nekk ci seen i kër yi, est-ce que duñu leen toxal wala leneen. Loolu aussi bëgg na wax dëgg Yàlla président Macky Sall mu jàppale ci askan wi, régulariser leen, kenn ku nekk jot kayitu këram, mën a nekk en l'aise. Côté transport aussi, wax dëgg Yàlla amoon nañ ci coono, coono bu métti sax, mais jusqu'à présent aussi am nañ ci ay coono, ndax benn ligne 85 lañ yor, clientèle bi dafa bëri te yoon bi baaxul. De passage aussi dañuy remercier monsieur le maire Papis Diop, ndax même yoon bi fi nekk tey moom moo ko defar, dugal kat ligne 85 bi. Mu nekkoon wax dëgg Yàlla ay jafe-jafe jafe-jafe yu métti ci askan bi. Donc am na coono boo xam ne aussi wàññil nañu ko, ñu ngi koy remercier de passage. Donc yoon bi ñu leen wan nii moom moo ñu tere nelaw guddi ak bëccëg, parce que yoon la boo xamante ne soriwul. Boo xoolee diggante Niague, Antiquaire ba Déni Géej, boo xoolee bu motee 8 kilomètres ci lay yem. Li ñu gën a jaaxal, dañuy gis xam nga président di defar ay tali des centaines de kilomètres ci àll bi, te ñu nekk au cœur de Dakar, mënuñu am sax benn 10 kilomètres boo xam ne dañuy defaral yoon pour askan wi mën cee jaar. Ndax kuy xëy fii di liggéey, il faut nga jóg 4 heures du matin pour mën a dem liggéey. Pour nga wàcc ngoon, il faut nga ñëwaat 0 heure sa kër. Loolu yaakaar naa wax dëgg Yàlla dafa métti. Comme amuñu terre, amuñu leneen, mais tali goudron wax dëgg war nañu ci jàppale, ñu defaral ñu ko. Beneen jafe-jafe bi aussi mooy côté santé. Li mu fi bàyyoon loolu ba léegi loolu moo fi nekk. Case de santé la ñuy am, donc Case de santé donc xam nga ne développé wul. Boo fa demee, paracétamol nga fay fekk, à part loolu doo fa gis leneen. Mën nañu war nañu jàppale ne wax dëgg ñu am benn district de santé boo xamante ne diggante village yi nga xamante ne mooy Déni Géej, Kër Mayra Mbengue ak Bonoba, parce que bu ñu ko amee dootuñuy sonn di dem ñàgg wala dem ay su mbargaan. Waaw, côté éducation moom xam nañu aussi am nañu ay jafe-jafe, parce que salle de classe booy dugg xam mu am plus de 100 élèves, loolu wax dëgg Yàlla dafa métti. Waaw, élèves yi dañuy mujj sax am ñoo xam ne dañuy taxaw parce que duñu xëcc ci salle de classe yi. Waaw, loolu aussi benn côté école primaire xam naa ne ci compétence su mairie la bokk, mais collège bi moo gën a bëri sax jafe-jafe, parce que collège bi fu mu toll nii, chaque année que élèves yi bu ñu duggee entrée en sixième, bu ñu admis entrée en sixième, dañuy am problème de salle de classe. Jamono ji ñuy toll nii, fu mu toll nii, ñu ngi ket pour jéem a dajale pour mën a yëkkati benn salle de classe pour que xale yi mën a jàng foofu, parce que xa ñii ñiy jàng sixième, ñiy jàng cinquième yëpp du ñu am salle de classe. Dañuy def maanaam ñii bu ñu gontee, ñii wàcc dem ba jàng ba 18 heures, 19 heures. Te loolu wax dëgg Yàlla nekkul loo xamante ne day avancé loo jàngu Sénégal. Waaw, donc bëri na trop jafe-jafe yi, bëri na trop emploi des jeunes yëpp, donc mbay mi yëpp, yooyu yëpp wax dëgg Yàlla nekk na ay gàllankoor. Waaye nag yi gën a priorité tey fii ci Bonoba donc mooy yoon bi ñun ñu defar ñu tali bu ñuul ak suñu kayitu kër. Yooyu daal wax dëgg Yàlla bu ñu ko amee moom, wax dëgg Yàlla sas nañ président na wax dëgg Yàlla moom fàttaliku njabootam, xam ne aussi depuis 2012 ba léegi man en tant que conseil municipal, en tant que responsable politique nekk ci Benno Bokk Yaakaar, musuma ñàkk fi élection. Ba ci législatif yi commune Tivaouane Peulh yëpp dafa ñàkk, mais man sama dëkk dama gagné. Donc waxuma ko aussi xam nga pour wane sama bopp wala leneen, mais dama bëgg rek xam ne nit ñi bàyyi nañ président Macky Sall xel. Kon nag dafa war a jàppale askanam, même bu fekkee ànduñu woon ak moom sax ci politique sax, war na xool mu def devoir am, parce que xam ne askan wi dañoo sonn te moom moo leen war a jàppale.
Mbokk yi, xarit ci ñu seetaan, mu doonoon kon seen émission Sama Gox Mon Quartier fii ci Bonoba, nekk ci commune bu Tivaouane Peulh Niaga. Di jaajëfal bu baax El Hadj Dieng ci wàllu caméra bi ak logistique bi, niki noonu ak kii di Malick Gadiaga ci wàllu montage bi. Sen TV di leen dig daje ci beneen gox, dama ci xool askan wa nañu toogee, la leen neex ak la leen naqari ca fa ñuy dund.
Sama gox. Sama gox.
Sama gox.
Sama gox. Sama gox. Sama gox.
Sama gox.
Sama gox.
Mon quartier.
Sama Sama gox.
Ku xam gën di xam.
Sama gox, mon quartier. Sunu gox.
Sama gox. Ku ñàkk gën a am.
Sama gox.
Li ma neex ak li ma naqari na may dundee ca diwaan ba.